Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk téléspectateurs yi, comme nañ ko baaxoo di ànd ak yéen saa su ne rek seen diiru weeru koor, li leen dégtal naafila yu ama am solo bi ñu dëppee ci Xuratul Ayni bi nga xam ne Sëriñ Souhaïbou Mbacké ibnu Xaadim Rasuul radiyallahu anhu moo ko bind, bàyyi fi muy ay njëriñi kese. Tey nag di seen guddi 20eel ci guddik weeru koor. Képp ku ci naafila juróom-ñetti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatixatul kitaab benn yoon, inna anzalnaahu benn yoon, lixlaas ñetti yoon, des na ko bindal tuyaaba ju toll ne mboolem lu nit masa def ci lu baax, te des na ko jéggal bàkkaaram bépp yi njëkk ak yu mujj. Kon boog loolu mooy seen guddi 20 fan ci weeru koor. Képp ku ci naafila juróom-ñetti rakka, rakka bu ci nekk nga tari ci faatixatul kitaab benn yoon, inna anzalnaahu benn yoon, lixlaas ñetti yoon. Yal nañ Yàlla nungul mbooleem yu yuñ ci def. Jërë ngeen jëf.
Yaa xayra dayfin ataa bil.